Dëkk bi dëkk sous développement la. Ñi jàng bariwuñu, ñi am chance jàng bariwuñu. Te li tax ñu jàng mooy ñi nga xam ne amuñu chance jàng ba pare, lu ñu jënd lempo ngi ci. Ci lempo yooyu nag moom la gouvernement bi dajale, fay ci jàngalekat yi, tabax ci école yi, ñun ñu jàng ci. Kon tey bu ñu leen fàttee yéen, bañ leen a jàppale, loolu ku ko def, li tubaab di wax égoïsme, maanaam sa bopp rek nga seet. Kon engagement social dafa am solo. Engagement social nag du politique kese. Boo duggee ci politique nag, mooy da nga bëgg am engagement social bu gën a yaatu. Dëkk bi bari nay jafe-jafe. Benn bi ci gën a am solo mooy yoon yi bariwul, te itam chef lieu de commune yi kese moo am ay centre de santé ak fu ñuy fajoo. Gox-goxaan yi, àll bi, nit ñaa ngi fi dund te amuñu fu ñuy fajoo. Te santé droit la. Li ñu demee Assemblée nationale di voter, dafa am droit à la santé, maanaam ku nekk dañ la war a mën a faj, faj bu mucc ayib. Du rek nga ñëw ñu xaw laa def ni mercurochrome daal lay dugalal benn affaire taf yëngal, déedéet. Comme li am ci suñu centre de santé yi, da ngay dugg du am sax garab. Loolu du droit à la santé. Droit à la santé mooy ki nga xam ne dafa war a def dialyse, du dem ba Dakar, du dem ba Kaolack, mais ci département bi war na am centre de dialyse. Budget Sénégal war nañoo def des institutions de santé témoins yoo xam ne maladie yi gën a metti, département bu nekk day am institution yoo xam ne mën nañ ko faj. Loolu nag li koy indi mooy ngeen am Assemblée nationale, ñu leen fay représenter, ñu xam lan mooy état, xam lan mooy finance, xam lan mooy doomu aadama yi, lan lañ soxla. Bu ko defee ñu mën ko wax mu leer comme ni mu leen ko waxee. Ñooñu waruñoo jàngalu wala liirlu loi, dañoo war a mën a liiral seen bopp loi. Ndax kat loi du liir kese, mais da ngaa war a jàng ba xam fan la àdduna bi toll. Àdduna bi foofu la toll. Ci mbirum santé dafa war am ay infrastructure témoin ci département yu nekk Sénégal, te loolu budget bi la ñu war a jël def ko fi mu soxlaa, maanaam fi farata nekkee.
Na ko ñëpp dégg, xam ne docteur Abdoulaye Niane kii moom moo war a relever le défi. Lépp loo xam ne jaaxle la ci wàllu santé, lépp loo xam ne jaaxle la ci wàllu yoon, lépp loo xam ne jaaxle la ci wàllu ndox, waaye lépp loo xam ne la jaaxle la ci wàllu accès au crédit, moom mii da ciy taxaw. Moom bu dara xewul, acteur de développement bu mag a mag a mag mu ngi nii. Ma ne bu leen trompé wu, docteur Abdoulaye Niane kenn la koo xam ne saa buñ ko yóbbu Assemblée nationale duñ ko rëccu. Rawatina nag mu tànn ma, man mi nga xam ne dama nekk ku tuuti ci département Malem Hodar, pour dem représenter Malem Hodar fële ci Assemblée nationale. Ma wax démb, ma ne un député duut koo xam ne dañ koy yónni rek mu toog, mais c'est le représentant du peuple.